Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah. Jërëjëf mbokk internetu sunu xalaat TV, di am mbégte saa su ne ni ñu koy faral di defee, di leen toppal làmb actualité. Tey nag seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Sarr moo nekk fii ci sunu xalaat TV. Souleymane ne daf maa bëgg a embauché, mais mënagu maa fay. Na ci autorité yi jàpp ndax mu mën maa fay, ndax dëgg neexul. Nee naa ko xam nga boo yoree ñeenti soxna moom dépassé day bari. Waaye mbokk yi, dañoo toog ak koo xam ni chroniqueur la, reporter la, muy Cheikh Bécaye. Muy waaj bis bu mag nag, ñu tuddee ko drapeau boo xamante ni drapeau TV TV la, drapeau presse bi la. Mbokk yi, li may faral di wax naan rajo yëpp FM lañ sant, waaye télé yëpp TV lañ sant, ndax dañoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo. Moom tey faaw ñu def waxtaan ci li nga xamante ni moom lañ jëm, muy drapeau boo xam ne nag nee naa la Badiane woo nga naar ci guxum soo de. Bécaye, maa lay nuyu.
Ndiaga, maa lay fay.
Dootu ko defati.
Déedéet, li xale di wax dootu ko defati. Wallaay dëgg la. Ndiaga, maa lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la jaajëfal bu baax, di am mbégte lool ci yow, waaye di am mbégte tamit ci Souleymane suñu xalaat TV. Lu tax ma sañ a wax nag ci scène bi, ñun fii, waaw, sama scène la, te fii la ñuy waxee. Ñun xalaat bu ñu am, bu ñu ñëwee fii dañ koy wax.
La voix des sans voix.
Dégg nga Ndiaga di wax, waaye muy nit ku baax nag. Kon gars yi da lay woy di abonné rek. Loolu mooy yokku ñun ñi gën a def ci li nga xamante ni ci lañ nekk, fulla ak fayda. Waaye Ndiaga, maa ngi nuyu waa Tëngéej gépp, waa Rio bi yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu presse en ligne bi yëpp, di am mbégte lool ci li ma tàllal micro.
Waaw, parce que dañoo dégg ne dañ la tuddee drapeau bu mag, boole ñaari xale yoo xam ne ay jàmbaar lañ, ñaari guerrier. Ki nga xamante ni mooy Badiane di la ko sargalee li nga def ci làmb vraiment, ndax tarbiye nga ko Tëngéej ba décentraliser ko Ndakaaru Njaay, arène nationale. Loolu est-ce que war nga ñu ci mën a laal bu baax, date bi kañ la ak kan ak kan moo koy bëri?
Date bi le 21 juin la, muy samedi bii di ñëwaat, samedi bii di ñëw la bés bi. Eumeu bu Rio moom moo ko war a bëree. Eumeu bu Rio nag moo bokk écurie Songane Gueye, war a jàkkaarloo xale bi nga xamante ne nii mooy Las bu écurie Yëmbal Mbooloo. Ñaari xale yooyu nag ñu ay ndaanaan ci làmb, doon ay espoir, ñu war a bëree sama drapeau. Wax dëgg Yàlla moo am ci mbégte lool, parce que la moo tax ma gën a am mbégte ci drapeau bi mooy ni que fi ñu ma ko rendre hommage dafa am solo, parce que des fois dama naan nit boo koy rendre hommage wala di ko delloo njukkal, da nga ko koy def ba mu ci bi muy dund, ci dundam. Loolu day am solo toujours. Loolu dama ko daan wax ay jamono. Kon loolu moo ñëw tey. Kon Badiane production et li mu def nag, balaa moo ko mën a xam mu bàyyi ba le 21 juin, parce que actuellement fi may waxee yow, Tëngéej gépp bi ma leen waxee mbir mi dañ ma ko gën a bëgg. Moo tax gis nga Ndiaga, foo dëkk rek wanal yar, wanal teggin, wanal Baay Faal, te nga xam ne nit ñi loolu rek nga leen mën a jaay. Wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ne jël naa drapeau bi joxaat la ko rek, e nangu nga ko nag. Waaw, nangu nga ko. Kon nag ku ci mel ni président Adama Diène, di président mouvement Natangué, di sama xarit, di sama kilifa, di nit ku baax, di yàgg ñoo jàppale nag suñuy bés. Keroog bi ma ko woowee ne ko président dañ ma tuddee drapeau bi nag, cër bi li muy rëy delloowaat naa la ko, da koo nangu jël ko. Te loolu wax dëgg Yàlla nit ku baax rek ko man. Ku ci mel ni président Pape Kayre, di sama xarit. Président Pape Kayre moom, man bi may ànd ak moom boobu politique sax boolewuñu. Loolu dama ko bëgg rek pour leeral ko ñi nga xam waaw bi ñuy ànd boobu duggul sax ci politique.
Lu yàgg dëgg la.
Lu yàgg dëgg la. Di sama xarit et di ma defal teraanga bu nekk nag la may defal. Keroog dama ko seeti et dem waxtaan ak moom ci drapeau bi, mu ne ma: Cheikh Bécaye, yow mënoon ngaa toog rek sa kër woo ma téléphone. Ma ne ko déedéet, damay dox sama tànk ba nga xam ne li may dox nii ñor na ma. Mu ne ma jëlaat naa lépp ndax yow loo ma jox dama koy jël. Kon drapeau boobu noonu drapeau président Pape Kayre la. Ku ci mel ni Ayta Diagne, suñu yaay. Yax yaay Baba Diagne, keroog dem naa ba ci këram. Nombre gàkku ñoom ñëpp ñu jël drapeau bi ne Cheikh Bécaye, yow sa bés suñu bés la, ndax da ngay sonn suñuy bés. Comprendre nga? Ku ci mel ni Boss Mbaye, ma Boss Mbaye, wax dëgg Yàlla moom tamit dañuy ànd fu nekk, fu mu toll nii mu ngi may boole ñëpp. Ñaambay maa ngi ko ci xaar, président Ñaambay. Président Ñaambay doomi Tëngéej nga, Cheikh Bécaye doomu Tëngéej la. Drapeau bi wax dëgg Yàlla delloowaat naa leen drapeau bi. Comprendre nga? Ku ci mel ni nu mu tudd waay, monsieur le maire Omar Ciss, maire Tëngéej Omar Ciss, Asu Ndiaye moom it tamit maa ngi koy xaar tamit ci drapeau bi moom it. Ñu drapeau bi daal drapeau bi Tëngéej la. Waaw drapeau, waaw lébu yi ñoo ko moom. Waaw fukki, voilà fukki penc ak ñaari. Setu Seck Ndiaye ak Adoumane Ndiaye, Abou Demba Baye ma Mati Mbaye Kodou Mar Njare yaay Kodou Mar, loolu seen bés la. Wax dëgg Yàlla drapeau Cheikh Bécaye drapeau Tëngéej la, drapeau tamit presse bi surtout ñi nga xamante ne ñoom ñooy sumay deuxième famille. Wax dëgg Yàlla à chaque fois ñoom laay nekkal.
Rawatina mouvement ANPLS.
Voilà, comprendre nga. Kon nag ku ci mel ni président Modou Mbaye, wax dëgg Yàlla moom tamit dafa war a teew ci bés bi. Parce que wax dëgg Yàlla moom bu ma gisee bàyyi la may papa la may wax. Parce que wax dëgg Yàlla Cheikh Bécaye nu mu mën a mel tamit papa Modou Mbaye ko waral. Sama turan jooju Alaaji Bécaye Mbaye, ndax nit ku nekk rek am na royukaay. Ndeysaan ci drapeau bi la bokk, père Bécaye Mbaye, Baye Modou Mbaye, maa ngi lay xaar ci sama bés bi. Sa turandoo moo xewle, kon da ngaa war a teew. Njaga waaw teew teew ñaari yoon. Mbootaayu Aynumaan bi yëpp mooy fi ma dëkk, jigéen ñi xale yi ñëpp a ngi koy waaj. Wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi koy waaj, ku nekk jël bés bi rek bésoo ko. Xaw ma lu leen Cheikh Bécaye defal.
Yaa leen ko ji.
Wallaay azim Njaga fu ma romb rek ñu ngi naan bés bi drapeau Cheikh Bécaye, drapeau Cheikh Bécaye. Kon loolu sant Yàlla la. Kon ñoom bu ñu ma ko gënee bëgg li nga xamante ne cërale nañ ma ko ma joxaat leen ko, kon xel dal na daal.
Juddoo ci tàgg boo naawil jaaxal say
dal na. Waaye Njaga damay woo tamit yu imo ku ci mel ni Sané mooy PDG bi bu yu imo. Sànq rek ñu ngi déggante, mu ne ma bara bés bi di nga ñëw foofu, di nga ñëw agent bi ñu gën a waxtaan. Kon yu imo maa ngi ko ci woo bu baax a baax, ndax tey ku ne drapeau say nit di nga leen dugal ci ay oto, di nga def regroupement, di nga def lépp. Kon xam nga, kon daal man maa ngi ko ci xaar bu baax.
War sa digganteeg promoteur.
Mu ngi noonu, am lu ma war sama digganteeg promoteur.
Bu daanee ba pare bu xëyee suba day ñëw.
Ndeysaan waaw. Waaye Ndiaga Mabou Rio sama doom la, sama doom la, sama rakk la, sama lépp la. Ñu bokk benn koñ, mu war a bëri sama drapeau muy lu doy waar.
Am na lu xew loolu du ma ci def ak yow.
Fa dangu sama xarit moom it, wax dëgg Yàlla moom it tamit doon nit ku baax. Fa dangu maa lay xaar ci bés bi, nit ku social, nit ku jàmbaar, nit ku mën a dimbali doomu aadama. Président Ñambay président Pako Boy tamit du l'international. Ah Mamaya holding.
Holding sécurité.
Holding sécurité moom tamit Maya holding sécurité tamit ma nit ku baax, maa ngi koy xaar tamit ci bés bi. Wax dëgg Yàlla bés bi wax dëgg Yàlla keroog déggante nañu, mu ne ma Cheikh Bécaye yow de ma ko fàttaliku ko rek, ndax yow sa bés suñu bés la, ndax yow da ngay sonn ci ñun, te booy sonn ci ñun nag ñun tamit war nañ la delloo loolu li ngay sonn ci ñun. Kon du ma def rek lu dul moom it tamit di am mbégte lool ci moom, waaye nag di am mbégte tamit ci waa Tëngéej gépp fi ma dëkk, waa ASC Yogo, waa ASC Jàkkaarloo, ASC Lébu gi. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci bés bi. Fu ma romb Njaga, wax dëgg Yàlla Tëngéej fu ma romb rek, waa Rio TV ku ci mel ni Maurice, ah muy PDG bi Maurice, ah bés bi seen bés la. Bés bi daal mu ngi noonu daal, bésu ñëpp la. Di ci woo tamit sama famille Ngayeen bi, waa Sagate gépp, Kébémer, ñëpp maa ngi leen di woo ci bés bi. Ku ci mel ni Badiane Gaye maa ngi ko teg ci loxo bi, mu jàllale ko ci groupe bi, wax ko famille bi yëpp ñu teew. Wax dëgg Yàlla jour boobu daal bëgg naa famille Ngayeen bi yëpp ñu génn ñëw dooleel ma, gunge ma, jàppale ma ci bés bi muy samedi 21 juin incha allah.
Samedi le 21 vraiment muy xale nekk suñu confrère nekk ci làmb, Badiane production bu ko sargalee ñun ñëpp la sargal. Gars yi li may war a faral di wax rek, saa yoo déggee dënn rek xamal ni ñu ngi ci période nawet, waaye nee naa la ñeexu mbooloo mbooloo koy tuur, xàccandoo dóorandoo ñëw taxaw ko ci li nga xamante ni moom mooy bisam bi, ndax ki bàyyi ñëpp tuddee la drapeau nekkul lu ndaw, te ñaari xale yi koy bëre ay ndaana lañ, ay champion la. Nee naa la waa TV yëpp mouvement ANPL, man nee naa leen seen turu mouvement mënu ma ko wax, mouvement ANPLS, Souleymane du noonu la. Président Modou Mbaye Bécaye wax na lépp, nee naa la tukki tukki daw la, ñukki ñukki daw la, waaye mele say waaja. Drapeau nag bu ne am na fi, waaye bii drapeau di ngeen gis ndaw rabbin, ngumbe, dagasa, wango, lépp ngir lan Cheikh Bécaye. Kon Bécaye ñu joxonte rendez-vous ba samedi.
Damay xel day fatu di ci woo waa Sonazet UCG bi.
Maa ngi leen ci woo bu baax a baax. Waaw, samay confrère lañu, ñu baax nag, wax dëgg Yàlla. Samay bés ñoom, ku ci mel ni sama yaay tuuti Tamba, Mariama, maa ngi lay woo tamit ci bés bi bu baax a baax a baax a baax. Di ci woo ñëpp daal, di ci woo ñëpp. Waaw, rendez-vous daal samedi le 21 juin fii.
21 juin.
La ilaha illallah, ndaw lu rëy.
Caxabal lam boot lam xaltar bi lam da lay tegal seen.
Lépp a ngi ci.